Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di dolli ziyaar bu baax, di jégalu ci xaw gee yeex a tàmbali, di fas yéene àggale insha Allah liñ tàmbaloon keroog rek, mooy waxtaanu yow mu Badri, xare Badar. Waxoon nañ waajtaay wi nga xam ne moom la yonent bi waaje jóge Madina ak la ca xew lépp ba agsi fi ñuy wax Badr, ak it waa Makka muy yéefar yi, ñoom it waajtaay wañ waaj ba agsi Badr. Keroog lépp waxtaan nañ ko. Tey kon ñi ngi tolloon ci fi nga bi nga xamee ne dem nañ ba bis bi taxaw, muy bisu 17 ci weeru koor. Sàppe yi dafay sàppe, yéefar yi taxaw ne jullit ñi taxaw ni ci seen kanam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax naa ne waxoon na leen ne leen dee leen ma déglu, maanaam buñ dee luñ bari bari di ñëw wut si leen, na ngeen sànni seeni fet, waaye bu kenn génne jeeseem. Saa yu ma nee génn leen seeni jeese nag ngeen doog a génn. Loolu leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. Bi mu leen waxee loolu nag, fekk na booba ñaari sàppe yaa ngi taxaw jàkkaarloo, mu yéefar yi ak jullit ñi. Ki njëkk a faatu ci yéefar yi nag mooy ki ñuy wax al Aswad Ibnu Abdul Aswad al Maxzumi. Du doon waajoo xam ni ku doy waar la te jikkoom ñaaw. Xam ngeen ni waxoon naa ne ndox mi yonente bi da cay jëkk mook saxaaba yi. Ñoom yéefar yi nag amuñu woon luñ doon naan. Kii moom dafa mar lool, jëkk rek wax ne man ak lu mën a xew rek dinaa naan ci ndox mi, ci déeg bi, ak doonte damay faatu dinaa naan. Moom waa ji nii doon ku doy waar. Bi mu riiree rek wuti déeg bi bëgg caa naan, ci rek Sayidna Hamza Ibnu Abdul Muttalib moom mi riir wuti ko, ñu tase. Biñ tasee, Sayidna Hamza jëkk koo dóor jaasi. Bi mu ko dóoree jaasi, ci la fekk mu laal ko ci tànk yi, mu daal di àgg suuf. Bi mu àggee suuf, fekk na àggul ca déeg ba, waaye teewul daa raam dat mu ba àgg ca déeg ba ngir la mu wax ne faaw ma naan ci. Waaye bi mu demee bay daata naan rek, ci la ko Sayyidina Hamza Ibnu Abdul Muttalib fekk fa mu tëdd rek, mu doggali ko, dóoraat ko jeesi, mu daal di àgg. Kooku mooy ki njëkk a faatu ci xeex bi, xeexu Badar. Ginnaaw ba nag ci la xeex bi tàkk nag, ndax biñ gisee waajooju faatu ci yéefar yi, ci la nag ay gaay yi jóge ci yéefar yi, te ci ay kilifa lañu woon ci ñoom, mooy ki ñuy wax Utba ak Shayba, ñoom ñaar ñoo bokk baay, ki ñuy wax Rabia mooy seen baay, ak Walid Ibnu Utba. Biñ gisee kee faatu rek lañ daal di génn ñoom, dal di taxaw woote ne nag kan moo ñëwee ñëw nu def jàkkaarloo. Ci loolu ci la ñett ci ansaar yi génn, ñetti xale, ki ñu wax Awf ak Muawiz ak Abdullah Ibnu Rawah. Awf ak Muawiz ñoo bokk baay ñoom it. Biñ génnee nag bëgg a jàkkaarloo ñett ñi, ñetti yéefar yi, ñu laaj leen waaw yéene ñan? Utba ak Shaybata ñoom laaj leen waaw yéene ñan? Ñu ne ko ñun dey ci ansaar yi lañ bokk, maanaam Madina lañ dëkk. Ñu ne leen yéen dey ñu baax ngeen, waaye nag taxul leen ñoo jóg, suñu nawle yee dëkkoon Makka daal lañ bëgg ñu ñëw ñu jàmmaar ak ñoom. Ci loolu nag ci la Kenn ci ñoom Utba yaakaar naa daal di woote ca kaw wax Seydina Muhammad ne ko Muhammad, génneel ñu suñu nawle yi ñu léwtoo, ñu ku ci ñemee rek na ñëw nu léwtoo. Seydina Muhammad daal di wax Ubaydatu bnul Xaaris ne ko jugal, mu jug. Mu ne Xamsatu bnu Abdul Muttalib jugal, mu jug. Mu ne Ali Ibnu Abi Talib jugal, mu jug. Ñett ñooñu la wax ne na ngeen léewtoo ak ñoom. Bi nga xamee ne nag ñett ñooñu jug nañu, Ubayda ak Hamza ak Ali, Seydina Ali radiallahu anhum daal di jóge. Xam ngeen sàpp yi dawut jege, moo tax dañuy jóge ci sàpp see wut si fi yéefari ne. Biñ jógee ba wut si leen, ñu laaj leen waaw yéen yéene ñan? Ñu wax seeni tur, ñu ne yéen day yéen lañ soxla, yéen a lu tax a jóg, ndax yéen lañ dëkkal, yéen lañ xam. Moo tax léewtoo ba nag tàmbali. Ki ñuy wax Ubayda ibnul Xaaris te moo ci gënoon a mag, moom moo doon léewtoo ki ñuy wax Utbatu Ibnu Rabia ci wax ji gën a wér. Xamsatu Ibnu Abdul Muttalib, baay bu ndaw bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo doon léewtoo ki ñuy wax Shayba Ibnu Rabia ba tey. Nekk na Seydina Ali moo doon léewtoo ki ñuy wax Al Walid Ibnu Utba. Am na ñeen ñu wax leen, waaye lii mooy wax ji gën a wér. Am na ñu wax ne Ubayda moo léewtoog Al Walid Ibnu Utba, Seydina Ali moo léewtoog Shayba, Hamza moo léewtoog Utba. Loolu la mu ne Imaam Ahmad ak Abu Dawud, waaye lii moom mooy li Ibnu Ishaq wax. Lu mën a xew, ñett kon jóge na ci yéefar yi, ñett jóge ca jullit ña, ñu tàmbali léewtoo. Biñ léewtoo ba xeex bi xeex bu gaaw la, ndax léewtoo mooy kee yor jeeseem, kee yor jeeseem, ñu jàkkaarloo, kenn ku ne jéem a jam sa morom. Diir bu néew nag Seydina Hamza ak Seydina Ali moom kenn ku nekk nga jàkkaarloo nga jam ko jees, mu daal di faatu. Xam nga jees yi léeg-léeg nga jam nit mu bañ a faatu, waaye léeg-léeg mën nga koo jam fenn rek paddu fi ñu ak paddu mu dal di faatu fa saasa. Moo tax Seydina Hamza ak Seydina Ali ñoom ñi ñu jàkkaarloon simila ak saala rek ñu faat leen. Waaye nag ka ca des nag mooy Utba, moom dafa xawoon a moom moo jekk ki ñu Ubaydu ibnul Xaaris, Ubayda ibnul Xaaris, moom Utba da ko jekk, ndax moom Utba da ko dóor ñaari jam-jam, da ko jam ñaari jam-jami jaasi. Moom ki ci des ki ñu Ubayda ibnul Xaaris moom doon mag. Teewul nag moom it jam na Utba, jam na ko ba Utba moom it gaañu. Waaye biñ gisee Ubayda jullit bi moom gën cee loru, ci la Seydina Ali ak Seydina Hamza ñëw jàppale ko, jekkali waa ji Utba, nga xam ne ñetti yéefar yépp fi saa si dañu daal di faatu. Jullit bi nag moom mooy Ubayda, teewul moom waa ji dafa dagg tànk bi, moo tax ginnaaw ba dafa faatu. Bi ñu ñibbi Makka ginnaaw xeexu Badar 4 fan wala 5, dañu àgg fu ñuy wax Safra, foofu la faatoo. Kon noonu la demee. Ngeen gis ne kon yéefar yi dañoo tàmbali. Boo gisee ñii ca kilifay la Utba ak Shayba, ñooñu ci kilifay waa Makka yi la bokk, ci ñi gën a kawe ci waa Makka. Kon yéefar yi gis ngeen fi saasa ñeent daal nañu faatu ci ñoom. Moo tax xeex bi mett ci ñoom lool, ndax njëlbeen gi demagut fenn, seen kilifa yi tàmbale faatu. Ci loolu nag lañ ne dañ la yéefar yi wax ni daal di nañ daal di song nag, menn song rek moo xam ni dañuy dikkandoo wut si ñoom dal seen kaw, ndax mer moo leen jàpp boobu mu métte métte métte.
Yéefar yi di def leen yonte bi, maanaam jullit ñi itam di leen xaar rek, di def fu ñu leen wutsee rek ñu yor seeni fet di sànni ay fet, ay bali fet, ni leen ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam di digale woon. Yonente bi itam teewut boobu maa ngi ca xayma ba, wala boog mbaar mañ ko defaroon, di ñaan Yàlla, di ko wax naan ko li nga ma digoon maa ngi sàkku nga teewalal ma ko tey jii. Di ko wax naan ko gaa ñii de tey bu fekkee ne faatu nañ, kenn doot la jaamoo di fi ci kaw suuf, ndax ñii rek ñoo fi ay jullit. Su fekkee nag yéefar yi faat nañ leen tey, moom jeex na, kenn dootu la jaamooti. Di ñaan Yàlla ak di toroxlu fi kanamam ba làmbaay gi mooy kaalaam wadd. Seydina Abu Bakrin Siddiq for kaala ga ne ko xasbuk, ne ko daal doy na, Yàlla du la gàcceel mukk, dimbali yéefar yi bàyyi jullit ñi, moo tax faaw dana la jàppale. Teewul nag yonente bi ba mu wéy di ñaan, yonente bi day ko xam Yàlla, Yàlla lu mbir jàpp ne jàpp ne ci sa kanam teewul rek da nga ko war a ñaan toroxlu. Ñaan yooyu mu doon ñaan tax na Yàlla dolli leen ca yeneen mbir, mooy malaayka yi la digal ñu ñëw jàppale leen. Li suñu borom wax ci Alxuraan ne dafa wax malaayka yi ne leen dem leen jàppale leen, inni anni maakum fa sabbitu alladina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba. Wax yonente bi ne ko anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifiina. Wax yonente bi ne ko dinaa la jàppale 1000 malayka yoo xam ne dañuy ñëw yor seeni fas ak seeni ngànnaay ñëw. Yonente bi fi mu doon tëddal ci xayma bi la jekkee rek ne gàmm rek, jekkee ne xefet ne Seydina Abubakar day ndimbal am na, Seydina Jibril mu war ci kaw fas yor ngànnaayam. Te Jibril ba mu ñëwee daa ànd ak yeneen malayka yi ba lu mat 1000 malayka lañu ànd. Moo tax mu dal di génn fa saa xayma moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan sa yuhsamul jam'u wa yuwalluuna dubur. Teewut it yonente bi fi saase bi mu génnee bi xeex bi taree noonu, nga xam ne jullit ñeek yéefar yi ñu ngi roofaloo di xeex xeex bu metti, ci la jël tibbub suuf sànni ko yéefar yi. Waaye bi mu ko sànnee suuf si Yàlla daa def mu àgg ci bëti yéefar yépp dugg seen bët. Xanaa benn tibbu suuf foofu ne ca mbaar ma la ko sànni, mu bàyyi fi jullit ñi dugg ci bëti yéefar yépp fàtt leen ñoom ñëpp. Loolu mooy tolloog li suñ borom wax ne ko wa ma ramayta id ramayta walakinna Allaha rama. Mooy yow sànni woo, Yàlla ci wax moo sànni suuf si, ndax su yow nga suuf boo ko sànnee du génn fi. Mu dem nag ci lu mat 1000 nit, kenn ku ne mu fàtt la dugg sa bët, maanaam tax duñ gisati. Loolu tax na jullit ñi gën a am ci ñoom, maanaam man agsi ci ñoom di leen jam ay jeesi, di leen faat, mujj ñoom seen bopp ñu jaaxle ñoom yéefar yi. Teewul nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu lépp mi ngi leen di soññ ñoom jullit ñi, di leen soññi di wax naan walladi nafsu Muhammadin bi yadihi laa yuqaatiluhum al yawma rajulun fa yuqtala saabiran muxtasiban muqbilan gayra mudbirin illa adxalahu llahu aljanna. Daa di wax naan maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne moo yor sama nos day, ku xeex ak yéefar yi tey jii te boole kooku muñ te dëgmal leen bañ a dellu ginnaaw, fu sag ruux doge rek àjjana ngay dem, maanaam boo faatoo rek àjjana ngay daal dem. Di leen waxee ne leen xuumu ila jannatin arduha samawatu wal ard, kaay leen dugg àjjana, àjjana mi ngi nii taxaw ci seen kanam, maanaam li tee ngeen dugg àjjana du dara lu may ngeen faatu tey. Ci loolu am na ku ñu Umayr ibnul Hammam, ba mu déggee yonent bi wax loolu la ne baxin baxin mooy est-ce que yonent bi ne ko waaw li nga wax loo ci jublu, baxin baxin mooy est-ce que est-ce que. Mu ne ko man dey damaa yaakaar ne maanaam li nga wax dama bégloo rek, ndax su fekkee ne faatu rek moo tee nu dugg àjjana, Kon xéewal am na. Yonente bi ne ko yow kay loolu amul sikk, yow ci waa àjjana nga bokk. Fi saase tàndarma yi mu yoroon di ko xewloo moom Umayr ibnul Hammam, mu daal di koy sànni, daal ne tàndarma yi su ma ko naree lekkaat kon sama dund day gudd, day gën a yàgg, kon damay gudd fan. Daal di jël jeeseem wuti armem. Ci loolu la nekk di xeex di xeex bañ faat ko, moom sëñ boobu Umayr ibnul Hammam. Am na keneen it koo xam ne ku ñuy wax Awf ibnul Xaaris, moom dafa laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw, lan mooy bégloo suñu borom tabaraka wa taala? Mu ne ko sa loxo yooyu nga yor de, su fekkee da nga ko jëfandikoo ci yéefar yi, ci di xeex ak ñoom, di leen dóor, maanaam di ci def lu dara jërut, loolu moom suñu borom dana ci bég lool. Bi mu déggee wax jooju rek, moom Awf ibnul Xaaris dafa daal di simmi mbubb mu koŋ mi mu yoroon, sànni ko fële, daal di jël jeeseem wuti moom it yéefar yi, di xeex, di jam, di dóor, boole ànd ak xaal ak pëstéef bu kawe ba bañ faat ko. Ci loolu nag yonente bi daa daal di digal ne leen song leen, waaw, daa wax yéef jullit ñi leen song leen. Xam nga bu njëkk xare niñ ko defee du ceegeen ñëpp dañuy maase rek di xeexandoo nii, maanaam ñenn nay dem jiitu, ña ci des di xaar ba ci kanamee ñu yebal ñeneen ñu dem dimbali ji ñële. Noonu lañ ko defee. Léeg-léeg itam ñu déggoo ci nañ léewtoo, maanaam na nga indi kenn, may ñu indi kenn, ñoom ñaar ñu léewtoo. Noonu xare bu njëkk lépp dañu daa waxtaan, maanaam kenn du songul rek di ko faat nii. Loolu dañ ko jàppoon ak ragal ak ñàkk xam ak it ak doye di lañ ko jàppoon, moo tax kenn dawut bett sa morom daanaka ci xare. Yonente bi nag bi lii amee yii yëpp amee ci la daal digle nañ song, wax maanaam jullit ñëpp song leen. Biñ songee nag ci lañ gis yéefar yi ci moom tàmbalee dellu ginnaaw, maanaam ñoom seen wextaan wi nekkoon ci ñoom mel na luy wàññiku. Jullit ñi di def ci ñoom lu dar lu kenn mënta wax, ndax fekk na ñu ànd ak pëstéef te yonente bi li mu leen di wax dugg na leen, ñu ànd ak xaal di dóor rek di cor yéefar yi di dellu ginnaaw. Bokk na ci li nga xam ne moo leen gën a yokk pëstéef bi mooy dañoo jekkee rek gis yonente bi ci biir xeex bi, maanaam yonente bi fa mu nekkoon daa toog ba mu yegg rek mu sol mbubam dugg ci biir xeex bi, yor jeeseem di cor moom. Biñ ko séenee nag loolu yokkaat na pëstéef yi, ñëpp daal di gën a aaluwaat di xeex xeex bu metti. Teewut it xam ngeen ne malayka yi ñoom bari na xeex yu ñu ànd ak jullit ñi, Yàlla dimbale leen ko, waaye dawuñu xeex, xeex yi ci des yëpp dawuñu xeex ba mu des Badar rek. Bisu yow mu Badr moom xaswatu Badrin malayka yi dañoo xeex. Mooy jullit ñi wax nañ ne daa nga topp nit di ko waaja, maanaam di waaja jàmmarloog moom, yëg-yëg nga gis bopp bi dali fële, mu wër la ne keneen ko doon. Am na ci yéefar yi koo xam ni maanaam biñ ko jàppee, ka ko jàpp dana ko yow de jàppuma, fekk waa ji da ko fekk ñu yeew ko ba mu ne ngodd mu jàpp ko. Maanaam boo masaa jàpp ab prisonnier te nga am loo ci am xam nga. Moom nag da ko fekk ñu yeew ko ba mu ne ngodd moom waa ji yéefar bi. Ñëwee nag moom dinaa ci agsi léegi, moom moo wax yonente bi ne ko man de ki ma jàpp ponkal la moo xam ne ca asamaan sa la àgg, xam naa bokkut du kenn ci yéen. Nekk noonu it ab jullit daana topp nit ba mu yàgg Mu jekkee ki dégg riirum benn ko loo xam du ko gis, mel ni lu yor ab yar wala dóorukaay ne ko tëll waa ji mu jàkkaarloo. Loolu dana am. Dañ daa dégg it ñi kuy wax na aqdim xaysuum, aqdim xaysuum mooy maanaam jama dawal ca kanam, maanaam songal ku koy wax. Te xaysuum ñenn ñi wax ne mooy Seydina Jibril. Biñ gisee yooyu yëpp nag, bi dañ ko nettali yonente bi alayhi salaam, yonente bi ne leen loolu day min madadi samaai thalitha, maanaam biñ déggee koy wax aqdim xaysum, songal xaysum, biñ ñëwee wax ko yonente bi, yonente bi leen loolu ci tëb, maanaam leen Yàlla tëbb mooy ndimbal lim leen jox, soldaar yi mu leen yónnee muy malaayka yi te ñu jóge ci asamaanu ñetteel sa, ñoo doon wax loolu. Mi ngoog bi nga xamee ne nag xeex bi àgg na foofu tar lool, waxoon naa leen ne leen Iblis ba waa Makkay waaj, waxoon nañ keroog ne dafa ñëw yore jëmmi Suraqatu bnu Malik bnu Josham, ne leen kat insha allahu seen ginnaaw maa ngi leen di garantir kenn du leen doxe ginnaaw. Iblis nag bi mbir mi tollee fii mu seen malayka yi wàcc yor seeni jees yi di def lu dara jërut, Iblis ci moom daa tàmbalee wane ginnaaw, arrière. Ci la tàmbalee arrière. Ki ñuy wax Xaaris ibn Hisaam moo ko gis muy arrière, mu téye ci mbubbam ne ko yow kay sëñ bi mun a dem, lu mbir mi dana toll fii ngay dëpp, loolu mënoo ko. Fekk boobu ñoom jàpp nañ ne Suraaqa lañuy waxal, waaye Iblis bi ko Xaaris ibn Hisaam moomu téye rek da ko wéq te da rëcc daw war aw fasam. Ñu di ko jooro di ko wax ne ko yow ndax waxoo ñu woon ne maanaam anta jaarul lana, waxoo woon ne yow wa inni jaarul lakum la waxoon moom Iblis, maanaam waxoo woon ne yow yaa nuy ànd ak ñun di ñu aar te dara du dox suñu ginnaaw, te da nga ànd ak ñun ba mbir ma fu mujj nu bokk, xanaa waxoon loolu? Mu ne leen inni ara ma la tarawna, li ma gis gisu leen ko, inni ara ma la tarawna, nu ko aay bi waxee sax, maanaam Iblis bi mu gisee malayka yi xam nga daa daal dellu ginnaaw. Ku mokkal aay bi, inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha wallahu shadidul iqab. Mi ngo maanaam Iblis bi mu gisee malayka yi wàcc di def lu dara jërut ci yéefar yi, ci la tàmbali dellu ginnaaw. Dañ ko téye, da nga mu rëcc, ñu di ko laaj lan moo tax nga nar nu fee bàyyi, mooy leen yéen li ma gis moom ngeen gisul. Nakasa ala aqibayhi la alquran wax, maanaam dafa tàmbale wane ginnaaw rek. Ci leen wax ne yéen li ma gis gisu leen ko, te man bu ngeen ragalul Yàlla it man ragal naa ko. Noonu Iblis mooy wax loolu. Iblis xam na malayka yi ak liñ man mën nañ ko daal di cor foofu fi ne mu faatu. Wax nañ ne bi mu dawee moom Iblis ca géej ga la teere, mu dafa dem ba ca géej ga, dugg ca biir géej ga ngir mucc, boole ko kum tiit. Ci loolu nag ci la loolu bokk na ci, maanaam daw gi Iblis daw Suraqatu ibnu Malik moomu bokk na ci li gën a da nga am daaneel yéefar yi, li leen indil ñu gañe leen fi ne loolu bokk na ci. Ndax bi kee dawee armée bi dafa tàmbali yëngut, yéefar yu bare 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 tàmbali ñoom it seen xel di ñaaw ci ne daal mbir mi wax dëgg Yàlla nun duñ gañe, te boo moytu nun ñëpp mën nañ fee yam.
Te teewul it ci waxtu woowu jullit ñi ñoom ñi ngi song song bu metti, ànd ak pësteef ak xaal joo xam ni doy na waar. Ci saase ñu gis yéefar yu bari tàmbali di daw, di def ni Suraaqa moom, di wane ginnaaw, njëkk ak yor seen fas rek fitti jëm ñibbi. Jullit ñi itam bàyyiwuñ leen ci, dañuy def kuñ gis muy daw rek ñu fexe ba jot ko, jàpp ko, mu nekk ab asir, maanaam prisonnier. Teewut it ku nangoo xeex ñu xeex yow ba faat la. Ci loolu nag am na ñoo xam ne moom xam nga duñ daw, ku mel ne Abu Jahlin moom rus naa daw. Abu Jahlin nga xam ne moo jiitoon armée bi, moo waral lépp. Waxoon nañ ne moom gaa ñi bëggoon nañoo dellu ci njëlbeen ga bàyyi xeex bi, waaye saa yu ñu bëggee dellu mu gàllankoor leen. Mu Abu Jahlin moomu nag bi mu gisee mbir mi doy waar, nit ñi di dellu ginnaaw, ñii di daw, ci la taxaw nag moom dëgër moom, maanaam jomam mayu ko muy dellu ginnaaw moom. Mu daal di taxaw di soññi nit ñi ba tey, di leen wax naan leen li Suraaqa def nga xam ne ak ragal ak tàppet moo tax mu def ko, bu leen ko xool, kooka du ko ñuy roy, yéen dëgmal leen te xeex ak ñoom, ñii duñ dara, te it noo leen ëpp, noo leen ëpp, ëpp leen ngànnaay, kon bu leen dellu ginnaaw. Tàmbali itam di leen wax neen Suraaqa dafa lëkkaloog Muhammad, lii ay pexey Muhammad la, buñ leen nax, ndax wóor na ma ne dañ ko nosoon, moo tax daw gi mu daw ngir bëgg leen a jural am tiit ak dellu ginnaaw, loolu bu leen ko def. Aywa, dëgmal leen. Utba itam ak Shayba dëgg la ñoom faatu nañ, waaye buñ leen tax a dellu ginnaaw ba tey, ñoom dañ leen a njëkk rek ci maanaam ay xewal fay ñoom xad ajjalu, dañ leen a jëkk, waaye buñ leen loolu daa war a tax sax ngeen gën a maanaam am fit ak fulla ci xeex. Da ko doon giñ sax moom Abu Jahl di wax ne fa wallaata wal uzza laa narji'u xatta nuqrinahum bil xibaal. Masalan bala nu fee jóge ñoom jullit ñëpp dañ leen a yeew ci ay buum yóbbaale leen Makka, bu fi kenn dëpp. Noonu la doon def moom Abu Jahl di leen soññi. Aywa, daal ne ku ngeen mën a rey, maanaam koo xam ne jekk ngeen ko sax bu leen ko rey, nañ leen téye ba yóbbu leen Makka doo ko seet ni ñu def ak ñoom. Fekk loolu lépp mi ngi koy wax, waaye day nax boppam rek. Gis na ne armeem bi amatul fi ne cëslaay. Fi saase dafa gis moom Abu Jahlin sàppe yi, xam nga sàppe si ñu def, sàppe yi ñu def di xeex ni ak di songante, mu gis ay sàppe moom sàppe yéefar yi di tàmbali di dang daay. Léeg-léeg mu gis seen sàppe yi mbooloo jóge ca daw wuti ginnaaw. Léeg-léeg mu gis ñoo xam ne dañuy arrière arrière moo xam ne daanaka mook daw rek ñoo yem, ndax arrière bu tëë dakk, xam nga loolu moom xeetu daw la. Teewul nag moom Abu Jahlin am na mbooloo ci yéefar yi ñoo xam ne ñu ngi ci wetam di ko aar, ndax ginnaaw moo doon kilifa kii bi, moo jiite woon armée bi, moo tax faw ñu aar ko. Waaye fi saase mu gis ne jullit ñi ñu ngi agsi ci moom ñi ko wër moom Abu Jahlin. Abu Jahlin dañ ko aaroon nekk ci wetam ba kenn mënta agsi ci moom, waaye fi saase mu gis ne jullit ñaa ngi koy jege si moom Abu Jahlin. Loolu it teewul mu nekk lu doy waar ci armée bépp. Fekk jullit ñoom kiñ doon wër mooy Abu Jahlin moomu, kiñ doon wër mooy Abu Jahlin. Am nag ñi ko rey moom Abu Jahlin mooy ñaari xale yoo xam ne duñ sax ay mag yu dëkkoon Madina te Ansaar. Abdurrahman Ibnu Awf moo net li wax ne bi mu nekkee ci sàppe si ci xeex bi dafa jekkeek rek nee na ci sama wetu ndeyjoor am bennaay bu ma kobos koo xam ne ab xale la. Man sax neen xaw naa ko wóolu di ko ne waaw xale bi moom lu muy def fii ak lu may kobose. Mu ne ma yaa am arini aba Jahlin, Ma yow sama baay bu ndaw màggal la rek, yow sëñ bi Abu Jahlin laa bëgg nga wan ma mooy kan. Moo ne ko waaw, kooku loo ko soxlaa? Abdurahman Ibnu Awf mooy nettali. Nee na ma ne kooku loo ko soxlaa? Mu ne ma damaa dégg ñu ne moom day xas yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax ma soxla ko. Teg ci ne ko walladi nafsi bi yadihi la in raaytuhu laa yufaariqu sawaadi sawaadahu xatta yamuuta al ajalu minna. Maanaam bu ma ko gisee dinaa ne ñàpp ci moom rek taq ko, bala ma ko bàyyi daal daa faatu mbaa ma faatu. Abdurahman Ibnu Awf nee na loolu yëm xale boo xam du mag am boobu positif. Nee na fisaase keneen wakkaat ma ne ma waaw sëñ bi, kii ñëw Abu Jahl laa bëgg nga war ma ko ci geneen wet wetu càmmoñ bi. Nee na fisaase ma seen Abu Jahlin muy bagg ak a dox ak a daw ci fas yu mu yor ci biir nit ñi. May leen waajaa ngële kee ngeen seen mooy Abu Jahlin. Ne leen gis ngeen ko? Ñu ne ma waaw. Nee na ne ma baax na, daal di koy wuti ñoom ñaar, ñu daw wuti ko. Fi saase ñoom ñu daal di agsi ci Abu Jahl, ñoom ñaari xale yooyu. Daal di tàmbali nag song ko bët, maanaam ñi ko doon aar ak ñi ko doon garde daal di koy song moom Abu Jahl. Biñ ko songee di xeex ak moom, di xeex ak moom ba faat ko. Ñaar ñooñu fi ne ñoo ko faat. Bañ ko faatee itam xam ngeen ne dañoo ñëw ci, maanaam dañ ko, ñoom ñaar ñëpp dañoo ñëw ci yonante bi daal di ko koy wax ne ko faat nañ Abu Jahl. Kenn ku ne ne maa ko rey ci ñoom ñaar. Yonente bi ne ma xool seen jaasi, ñu wan ko seen jaasi, mu xool deret ji ne yéen ñaar ñëpp a ko rey. Maanaam kenn ku ne da ko dóor ay jaasi ci looloo ko faat. Bu ko defee nag xam ngeen ni yéefar fu masa faatoo lam sol ak bagage ak lam yoroon ci ay alal yépp yonente bi da ko jox kenn. Moom summi itam mooy mboolem la nekkoon ci moom ci alal, yonente bi mi ngi ko joxoon ki ñuy wax Muaz Ibnu Amr ibn al-Jamuh. Muaz Ibnu Amr ibn al-Jamuh mooy benn ci xale yooyu ma doon wax. Ka ca des mi ngi tuddoon Muawwis Ibnu Afra la tudd. Muaz Ibnu Amr ibnu al-Jamuh moom moo nettali na nim reyee Abu Jahlin ba tey. Xam nga kenn ki daa faatu, Muawwis yaakaar naa moo faatu, Muaz nag moo dund. Moo tax yonente bi jox ko simmiiti Abu Jahlin, maanaam mboolem luñ fekk ci Abu Jahlin ci alal moom la ko jox. Muaz nag daana nettali moom ci li Ibnu Isxaqa wax. Ibnu Isxaqa nettali na ko wax ne Muaz dafa wax ne man biñ ma wanee Abu Jahlin, mooy bi ko Abdurahman Ibnu Awf wanee Abu Jahlin, da ko daal di wuti. Nee na fekk ñu ñaar yëgoowuñ, moom ak ci des fi ne yëgoowuñ, kii da ko laaj keneen laaj ko rek ñu wuti ko, waaye yëgoowuñ. Neen damaa daw wuti ko, bi ma demee damaa fekk mbooloo wër ko di ko gàdd, mel ne àll boo xam ni garab yi ni mu fatte ci àll bi. Nee na noonu laa fekk mbooloo mi fatte ci wetam. May xalaat daal sëñ bi kii nan lay fexe ba àgg ci moom, ndax moom neexut a àgg ndax day kilifa. Te teewul ñoom yëfari sax biñ koy aar noonu dañ ciy boole di wax naan abul xakam la yuxlasu ilay. Masalan abul xakam mooy Abu Jahlin, kenn du àgg ci moom, maanaam kenn mënta wax a wax ba agsi ci moom, waxuma la di ko faat. Nee na bi nga xamee ne ñëw naa nag lijjanti ba jege ko, dama ko doxe, dama ko jekkeek rek ngir ko dóor, dóor ko dóor boo xam ni dama cor tànk yi ak sama jaasi. Moom Muaaz Ibnu Amr Ibnu al-Jamuh moo ko nettali, ab ansaar yi la, ansaar la dëkk, xale la, du woon mag bokk. Neen dama cor genn wàllu tànk gi rek, fekk jees yi xam nga waa day ñëw, buñ la ko coree moom doo man lu may àgg suuf ngay def. Nee na bi ma ko coree Mu mel ne doj yu ndaw yi nga xam ne danga ko fettax ni muy fettaxee dem ba ca kaw daanuwaat, ne noonu la waa ji def. Bi ma ko coree dafa mel lu ne tëll jóg ca kaw daal di daanu goor àgg fi suuf moom Abu Jahlin. Nee na nag bi ma defee loolu teewul doomam Ikrima Ibnu Abi Jahlin daal di may moom it dóor jaasi tel ci sama doq. Neen la ma ko dóor, doq bi la ko dóor. Waaye nee na bi mu ko dóoree doq ci moom it loxo bi daa di wàcc, maa ab loxo bi la daal di moo daal simmi ko. Ah, jeesi bu ñoom jeesi daa rëy te mag te dañ ko daa ñawal leen sax, dañ ko daa posone, nga xam ne yow fu mu la laal moom insha Allah mënoo mucc, xaw nga faatu. Nee na waaye bi nga xamee ne sama loxo bi simmiku na, nga xam ne der bi rek daanaka moo ko téye, teewul téyewaat naa ko, maanaam téyewaat naa ko lijjanti ba xeex ci xeex bi yépp ci laa ko xeex ba ni mu jeexee, maanaam taxul mu taxaw, da continuer di xeex ak loxo bi nga xam ne moom dagg nañ ko ba nga xam ne daanaka dara des fa. Nee na mujj na loxo bi neen dama koy diri, mujj na loxo bi dama koy diri, xëy na day loxo bi ndeyjoor wala muy loxo day loxo bi càmmoñ ba xëy na. Nee na bi ma demee ba loxo bi sonal ma, teewul dama koo teg fi suuf di ko jéem a dagg, bëgg koo dagg ngir maanaam jàll. Noonu sax la mujj nag, neen da ko mujj fexe ba teqali ko loxo ba dem xeex ak beneen loxo bi. Nee na ci loolu keneen beneen xale bi muy wax Muawis mi ma doon wax Ibnu Afra, moom fi la daal di fekk moom it Abu Jahlin fa mu ne, fekk Abu Jahlin waa ji dóor na ko ba mu goor àgg suuf. Nee na Muawis nag foofu la ko fekk daal di koy dóoraat nag moom it jaasi. Bi mu ko dóoraatee beneen jaasi nag ci la Abu Jahlin nag daal di këpp nag daanu fi suuf. Teewul nag maanaam deewagut, ma nga ndax da ko dóoraat jaasi xam xëy na ca foo xam ne moom ak padd la moom dox gi wala fi jege ak bopp bi, mu daal di këpp fi suuf, xëy na mu yaakaar ne faatu na mu bàyyi. Muaas gaa ñi song ko, ñu wër Abu Jahl song ko moom it, Muawis moomu moom it gaa ñi song ko si mela sala ñu faat ko, yéefar yi faat ko, ndax moom xam nga moo tax mu faatu, maanaam moom moo jekkali Abu Jahl, moo tax gaa ñi ñoom it yéefar yi song ko dóor koy jeesi ba mu faatu moom Muawis. Mbirum Abu Jahl nag ngir àggale ci, xam ngeen ne bi xeex bi jeexee ci la yonente bi wax ne waaw, man yanzuru ma sanaa Abu Jahlin, maanaam kan moo may xoolal Abu Jahlin fu mu mujj ak lu mu def ak nu mu demee mbiram. Nit ñi di ko wër nag ci biir nit ñi, fekk booba xam nga nit ñi faatu bari nañ, ñu wër ba Abdullah Ibnu Mas'ud moo ko fekk fa mu tëdd, fekk booba deewagul. Abdullah Ibnu Mas'ud wax nañ ne ku gàtt la woon, tungali li ñuy wax, maa ngi jégalu ci baat bi, waaye li ñuy wax tungali daanaka la xawoon doon lu ñu ko nettalee, ku gàtt la woon moom, ab xeex yaakaaruma ne dana ca man lu bari, waaye moom moo dox ba fekk ko fi mu tëdd moom Abu Jahlin, fekk booba deewagul. Abdullah Mas'ud nee na ma jël sama tànk teg ko ci doq gi, teg ko ci doq gi, daal di téye ci sikkin bi, yor sama paaka di waaj a dagg bopp bi. Nee na mu ne ma, nee na ma ne ko ah yow de xanaa tey moom Abu Jahlin tey de xanaa moom gàcce tey gii de xanaa amu xamu foo koy waxee rek. Ne ma ne mu ne ma gàcce gan, ma ne ma benn gàcce dara lu may ruus amut waaw. Ne ko nag boo ma faatee itam faat waaju baax ju tedd ju ñëpp xam. Waaw. Ne ma nag bala nga maa faat xaaral ma laaj la ku gañe. Ne ko daa wax Abu Abdullah ibn Mas'ud ne ko bala nga maa faat ma laaj la kan moo gañe tey. Ne ma ne ko Abdullah ibn Mas'ud nee na ma ne ko Allahu wa rasuluhu, yàlla ci moom moo gañe tey ak ku yonentem. Nee na Abdullah ibn Mas'ud nee na fi mu teg tànkam ci dox gi nii, nee na Abu Jahl ne ko yaa ngi teg sa tànk de bërëb bu sell, Teggil sa tànk bi nga xanaa xamoo fi nga teg sa baab ak ki nga teg tànkam ci sa dox ci doxam. Ne ko yow Ibnu Mas'ud, yow xam naa la, yow sàmm nga daa def, yaan daa sàmmal ci dëkk bi, tey nga jël sa tànk di ko teg sama dox gi. Te fekk na xam nga Ibnu Mas'ud ab sàmm la woon ca dëkk ba, maanaam du woon kilifa. Abu Jahl nag moom ca kilifa dëkk ba la woon, maanaam duñ dogal dara te fekk wu ko, te lu mu dogal it mooy wéy. Moo tax Abu Jahl ne ko yow xanaa da nga fàttali yaan daa sàmmal fii, nga jël sa tànk bi di ko teg sama dox bi. Foofu nag la Abdullah ibn Mas'ud mer rek daal di koy jekkali, daal di koy jekkali. Fekk nag dafa far sax moom Abdullah ibn Mas'ud daa far dagg bopp bi ci moom, indil ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko kii nag lii mooy boppu Abu Jahlin. Bi yonte bi mu ko gisee rek dafa wax ne allahu alladi la ilaha illa huwa, wax ko ñetti yoon, te yàlla day moom rek mooy yàlla. Daal ci teg allahu akbar, mooy yàlla moo gën a màgg ñépp. Teg ca ne alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu, maa ngi sant yàlla mi nga xam ne lam ma digoon def na ko. Wa nasara abdahu, dimbali na ab jaamam. Wa hazamal ahzaaba wahdahu, moom it moom yàlla rek moo gañe, ndax moo nu dimbali ci kaw yéefar yi. Daal ne Abu Abdullah ibn Mas'ud indi ma xool, bi mu ñëwee ba teg ci bët, ne ko ne kii day mooy firawnu hadihi l umma, mooy firawna yéefa, maanaam xeet wi. Abu Jahlin niñ ko reyee nuru na lu xaw a metti ba mën nga ko yërëm, waaye Abu Jahlin bu leen fàtte ne maanaam caay-caay gu ne def na ko, faat na ci jullit lu kenn xamut. Su mayee muy soxna si njëkk a faatu, xam ngeen nettali naa ko, Abu Jahlin moom moo ko faat. Te jigéen joo xam ne dañ ko tëral mënul dara, mu jël xeej dëbb ko ci biir bi, Abu Jahlin moo ko def. Yëmul ci loolu, moo faat Yaasir mi nga xam ne mooy bàyyi ba Ammar, ñoo njëkk a dee ci ak kër goo xam ne Makka lañ nekkoon, seen yoon nekkutoon nag ci leen, amuñu jafe-jafe kenn. Mu dégg ñu ne gëm nañu rek, mu génne leen ca àll ba di leen sonal. Bàyyi ya Ammar ya Yaasir, xam nga da ko xoj, di ko sonal xoj ba mu sedd guy. Loolu li mu ko def ci jullit kenn xamul nu toll. Moo tax ni ñu ko fàtte ni dañ ko fay rek bor ba, ndax lu ne def na ko. Ay jigéen ak i góor faat na ci lu kenn xamul. Lu kenn am na ñoo xam ne ci mbugal yi ñu leen daal mbugal te Abu Jahl jiite ko, ci lañ doxe ñàkki bët, ñii ci lañ doxe ñàkki tànk, ñii ci lañ doxe dégg nga am maanaam mënuñoo dégg, ñii ci lañ doxe seenu yaram yàqu, ndax dañ ko ñaas yaram yi ba mu fees tell ki ñaas ñaas. Kon Abu Jahl nii mu faatoo nii nur na lu metti, waaye loolu ak payam la. Ci loolu nag kon seetlu ngeen ne biir xare bi am na ay mbir yu doy waar yoo xam ne yu mat a seet la. Xam naa foofu lañ jeexale. Mooy njëkkoon nañu wax ku mel ne Umayr ibnul Hammam ak Awf ibnul Xaaris mi ñuy wax Ibnu Afra. Ñaar ñooñu kenn ki borom tàndarma yi yonente bi bégal ci àjjana rek, mu ne tàndarma yi moom bu ma ko fi nar a lekkaat kooku sama dund day gudd, daw song ba faatu. Ak ki ñuy wax Awf ibnul Xaaris moom it wax naa ko léegi. Ñaar yooyu gis ngeen ko, lu doy war la. La ngay jàng ci ñoom ñaar pëstéef ak pas-pas ak ngëm gu dëgër lool moo nekk ci ñoom ñaar. Teewul nag am na ñeneen ñu mel noonu. Ci misaal, Ibnu Ishaq nettali na jële ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, Abdullah Ibnu Abbas, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi biñ daataa xeex ne leen yéefar yi day xam naa ne am na ca gaay yu ci bokk ci waa Banu Hashim, mooy sa ay mbokkam ñi gën a jege yonente bi ci bokk ci waa Makka, ne waa Banu Hashim xam naa ne ñi ngi ci seen biir, te wóor na ma ne seen teeg bakkan génnewu leen, maanaam waa Makka ñoo leen bàyyiwut moo tax ñu génn, ndax ñoom duñ génn mukk di xeex ak man. Kon nag képp koo xam ne gis na kenn ci ñoom bu mu ko faat, bu mu ko rey, bàyyi leen waa Banu Hashim, bu ci kenn rey kenn yéen jullit ñi. Loolu la yonente bi digle woon. Yëmut ci Banu Hashim, dafa wax ne am na ku ñu wax Abul Buxturi ibnu Hisham, ku dajeeg moom bul ko rey.
Al Abbas ibnu Abdul Muttalib, Abbas bàyyi Abdullah ibnu Abbas, ku dajeeg moom bu mu ko rey, ndax wóor na ma ne ñoo ñëpp dañ leen a forcé, waaye seen teeg bakkan génnewu leen. Am kuñ daa wax nag Xudayfatu ibnu Utba, moom bi yonente bi waxee loolu mu daal di jóg ne ko waaw, ah yonente bi li nga bëgg a def mooy lan? Yow nu ngi rey suñu baay ak suñu ndey ci xar arab bi di bàyyi sa mbokk yi, ku ma ci taseel dinaa la faat. Lan la wax yonente bi? Yonente bi ne ko waaw Xudayfa, ayudrabu wajhu ammi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sama baay bu ndaw boo taseeg moom di nga ko faat. Mu ne ko moo taseeg moom dinaa ko faat. Ah sa baay ñu bàyyi ko, bàyyi sunu baay ñu leen doon kese ñu xalaatul ko. Waaye Xuzayfa ginnaaw ba bi mu waxee loolu sax wax nañ ne Seydina Umar ibnul Xataab day bocc jeeseem ne dama koy faat, ne ah kii daa murtat, yonent bi dana wax nga ci teg baat, daal ni fa wallahi laqad naafaqa, waa ji daa naafeq laa lay wax. Xuzayfa nag loolu ak naafeq tax koo goon wax, xëy na bu leen fàtte ne booba jullit gi day yees, daa yees, nit ñi doog a dugg ci lislaam, warmaal ak cër yenn yi ñu bare bare xamaguñ ko ak teggin yenn yi. Waaye Xuzayfa wax nañ ne moom sax jot a faat kenn ci waa kër yonente bi ñooñu doon wax, waaye ci mujjam dara wax ne man dey baat boobu ma waxoon ba léegi maa ngi koy rëccu, te it mënuma garanti ne dinaa dem àjjana. Baat boobu daal tiis na ma lool, ba léegi maa ngi koy rëccu di ko mettitlu, mu metti ma lool, su démb doon tey daal du ma ko wax. Mi ngoog moom Xuzayfa ibnu Utba ci xareb Yamaama ca la faatoo. Loolu am na ci. Nekk noonu it xam ngeen ne Abul Buxtari moom mooy wax Ibnu Hisham, yonte bi daa wax ne ku taseeg moom bul ko rey, ndax Abul Buxtari ibnu Hisham dafa bokk ci ñi daa défendre yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Ba yonte bi nekkee Makka da ko daa défendre, moom daw ko lor, mës koo wax lu ñaaw. Te it këyit wañ bindoon ca Kaaba ga ngir embargo ñi yonente bi ak ñi mu àndal, maanaam bañ a jëflante ak ñoom ci wàllu jaay ak jënd, mooy yonente bi ak ñi mu àndal bu ñëwee di jënd kenn du leen jaay, bu ñu yoree dara bëgg ko jaay kenn du jënd. Këyit woowu nga xam dañ ko bindoon waa Makka gépp daje ñu taf ko ci Kaaba gi, ñi doxoon ci dindi këyit woowu bañ bàyyi jëflante bu ñaaw boobu seen digg ak yonente bi, Abul Buxtari ibnu Hisaam yi ci la bokkoon, mën nañ sax moo ko jiite woon. Moo tax yonente bi jëfam jooju tax mu wax ne ku ko gis bul ko faat. Waaye teewul Abul Buxtari dañ ko rey. Li tax ñu rey ko mooy ki ñuy wax al Mujzir ibnu Ziyad al Balawi moo taseeg moom ci xare bi ne ko yow dey yonente bi nee na bu la kenn faat, moo tax duma la laal. Abul Buxtari ne ko waaw, kii maa la sama xarit bi ma àndal moom lu ci yonente bi wax? Mu ne ko koo kay moom buñ ko jekkoo faat ko, yow donc kay la yonente bi wax, waaye sa waa ji kay fu ñu ko jekkoo faat ko. Abul Buxtari ne ko man nag du ma bàyyi sama xarit ñu koy faat, man may des, bala nga ko faat danga maa faat. Daal di songu da nga am saxaabi bi ñu al Mujzir ibnu Ziyad, njëkk koo dóor, ibnu Ziyad fayu jàppanteeg moom cor ko moom mu daal di faatu, kooku moo ko faat. Mi ngoog yu bari yu mel noonu bari na ci, ku mel ne Abdurahman ibnu Awf ak Umayyatu ibnu Xalaf mi nga xam ne moo moomoon Bilal daan ko sonal ba Abdurahman ibnu Awf nekkagul jullit, booba daa nekkoon xaritu Umayyatu ibnu Xalaf, nekkoon xaritu benn bakkanam. Te xam ngeen ne arab yi dañoo fonkoon ak xaritoo. Bis bii nag, xeex bii nag muy xaswatu Badrin bi mu amee, Yàlla dogal Abdurahman ibnu Awf kóllëre ga doxoon digganteem ak Umayya Mu bëgg koo sàmm. Moo tax bi mu ko gisee mook doomam ñu ànd, te xam nga waxoon naa leen waa Màkka gépp a génn, Abu Jahl ci moom moo taxaw temm ci ne duñ fi bàyyi kenn. Moo tax Abu Lahab dong nga fa des. Moo tax gis nga kii doomam la àndal, moom Umayya Ibnu Xalaf mag la woon waaye doomam la àndal. Abdurahman Ibnu Awf nag bi mu ko gisee nag da ko wax ne ko sëñ bi nan def pexe, mooy kaay ma jàpp la, ndax maanaam jàpp la prisonnier, maanaam jàpp la, maanaam nga nekk sama prisonnier, lu ko mooy bu la gaa yi fekk fi dañ la faat. Mu daal di ndongu mook doom bi, nee na ñu jàpp ko, maanaam nga xam ne kii mbubbi koŋ yi ñu yoroon dañ ko jox Abdurahman, mu mel da leen a jàpp prisonnier. Boobu pexe lañ def. Waaye bi mu ko jàppee di dox ak moom wuti fa ñuy yóbbu ñiñ jàpp, ñu jekkee rek Bilal gis ko, te Bilal waa ji xaw na ko faat bi mu door dugg ci islam, ne ko kii du Umayya ibnu Xalaf? Mu ne ah kay. Mu ne ko yow dey nit mbindeef mën laa tax a mucc tey, mbindeef mën laa tax a mucc, wala boo muccee du ma mucc, ma dee daal moo lay musal, waaye faaw ma maayoo kenn dee ci. Fekk Abdurahman Ibnu Awf, Umayya daa naroon buñ ko jàppee ba noppi mu wut 100 giléem jotoo ko, maanaam joxe 100 giléem ñu bàyyi ko mu ñibbiwaat Màkk. Xam nga loolu day yomb. Abdurahman Ibnu Awf moo ko nettali, wax ne bi mu ko yoree ci la ko Bilal gis, waaye bi ko Umayya gisee rek la ne Ibnu Sawda, maanaam doo waa ji bon jaa ngi nii de, dina xam ne moom mbiram du baax. Ibnu Sawda aw xasin la, mooy doomi nit ku ñuul, loolu dañ ko daa wax di ko xase Bilal. Waaye Bilal ne ko in yow daal sëñ bi boo muccee rek du ma mucc. Daa di woo, daa di wax Abdurahman Ibnu Awf, tàmbali ko di ko wax ne ko man maa ko jàpp, te ginnaaw nag maa ko jàpp, doon na prisonnier, lay kon bàyyi ko. Nee na Bilaal taxaw temm ci ne faaw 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 mu faat ko, faaw daal nu léewtoo ma, maanaam nu xeex mbaa ma cor ko léegi mu faat. Fi ñuy wax lool rek Bilaal yuux ca kaw ne yéen jullit ñi kaay leen, Umayya ibnu Xalaf a ngi nii, te kenn gënu ko saay-saay, te it foo suma yéene mu romb ma, kon kaay leen seere ko. Nee na fi saa si jullit ñépp ñëw wër leen. Bi leen wëree, Abdurahman nee na man maa ngi koy défendre bañ kenn laal ko, tàmbali di wax waaye kenn dégluwuma. Nee na fi ñuy wax rek maanaam benn waay jël jeeseem jam ko doom ji mu daal di faatu àgg suuf. Umayya daal di yuuxu yuuxu koo xam ne nee na keroog laa mas a dégg yuuxu gu mel noonu, yuuxu gu tar, am naa jaaxlee ko waral. Ma ne ko Abdurahman nee na ma ne ko Umayya dawal, dina daal gisuma lu des mooy dawal, sampal saw xel, xëy na loolu mën na laa tax a mucc. Ne ko fii ne kat mënatuma ci dara ndax gaa ñi gis nga leen te doog nañ ci faw ñu faat la. Nee na fi ñu waxee loolu rek gaa ñi song na ko ak seeni jeesi, nee na daal di koy jam ba mu faatu, moom Abdurahman, moom Umayya Ibnu Xalaf. Boo demee ci téere bi ñuy wax Zaadul Maad bi Ibnul Qayyim def, da caa yokk sax wax ne Umayya Abdurahman da ko wax ne ko toogal, ndax boo toogee xanaa kenn du la jam, maanaam nit ki toog xeexut kenn waru ko jam. Ne mu àgg suuf, teewul gaañi fekk ko fa ak seeni jees yi dóor ko. Nee na teewul sax Abdurahman Ibnu Awf di saxaaba bu mag, teewul benn ci jees yi laal na ko ci tànkam, xam naa gaañi dañ ko mere ba xaw ko laalale ci jees yi. Mi ngoog loolu daf day firndeel rek ne ña leen doon sonal ca Makka gaañ lañ leen a mere mere mu metti. Moo tax kuñ ci gis fi ne boo gisee Badar kilifay Makka yi rek a faatu, fi ne xeex bi li muy bari bari 70 ñoo faatu ci yéefar yi, 70 lañ ci jàpp, waaye boo seetee ñëpp daanaka mooy kilifay Makka yi, fi ne kilifay Makka rek ñoo ci faatu.
Amaan na ci itam yeneen yu doy waar, lu mel ne tey Seydina Omar bisu xaswatu Badrin, mooy bis boobu, xeex boobu, xare boobu, moom gis na ci nijaayam koo xam ne mook yaayam ñoo bokk ndey ak baay, mooy ki ñëw Al-Aas ibn Hisham ibn al-Mughira. Waaye ba mu ko séenee rek da koo song, léewtoog moom ba faat ko, moom Seydina Omar, te muy nijaayam. Seydina Abu Bakar nit ba mu séenee doomam Abdurahman, nga xam ne booba jébbalogut, doonagut ab jullit, ba mu ko séenee dane nañ ma ko bàyyee ma xeex ak moom. Waaye fekk bi mu ko jubee rek dafa jël jeeseem wuti ko doomam ji. Seydina Abu Bakar dafa wuti Abdurahman moom Ibnu Abi Bakr, ne ko yow nit ku bon ki, kaay kaay nu jàmmarloo mayo. Aw doom ji ne ko lam yabqa gayru shikkatin wa yaabub wa saarimun yaqtu dallala shiib. Masalan fi mu ne moom ay wax jooju nga wax amatu fi. Fi ne daal leen fi ne mooy jeesi joo xam day dog màggat mu mel ne yow nga xam ne dafa la ay maamam nekkoon da ko bàyyi. Loolu la doom ji wax bàyyi. Waaye teewul yonente bi moo ne ko nag toogal, bul nu yóbbee lu kenn xamul, kee xale la te borom doole la, toogal ma boole ko keneen. Abdurahman teewul mucc na, moom taxul mu faatu, mujj na jébbalu doon ab jullit. Ci loolu kon gis ngeen ne yooyu yëpp xew na ak yeneen yu bare bare. Xam naa ne waxtu wi mel ne mi ngi dem, xëy na lépp du fi xaj, waaye loolu daal mooy xeex bi. Fi saase bi xeex bi jeexee, jullit ñi jàpp nañ 70, rey 70 yéefari. Jullit ñi moom 14 rek ñoo ci faatu. Am na fa ay xarbaax yu bari yu ca xeeñ, yu fa feeñ, mel ne Seydina Ukasha ibnu Muhsin al Asadi, moom dafa xeex ba jeeseem daggatoo, amul jeesi jum xeexawaat. Mu ñëw fi ci yonente bi wax ko ko, yonente bi jël ab caru garab rek ne ko am, demal xeex. Waa ji téye ko ne suut mu seen muy jeesi ju weex tal, mu xeex ca ba ni mu faatoo. Jeesi jooju la mujj di xeexe, da ko mujj tudde awnu, la ko tudde awnu, moom Ukaasatu bnu Muhsin al Asadi. Bu fekk gis nga bi mu ko joxee, bu fa nekkoon di nattable ab car ak nangam fi ne du doon lu muy ab car, waaye ba mu ko joxee daal riir wuti gaañu, jekk gi seen muy jeesi, muy xeex ci jeesi jooju ba ni mu fi jóge. Teewul moom ci bi ñuy xeex ak ñi murtadoon ci jamono Seydina Abubakar ci la faatu, waaye teewul ci jeesi jooju la yoroon di ci xeex, mu jeesi joo xam ne daa gaaw lool ci dog. Seydina Mus'ab ibnu Umayr itam bi xeex bi jeexee romb na rakkam wala magam ki ñuy wax Abu Ubay wala Abu Aziz ibnu Umayr, romb na ko benn waay di ko fodong di jàpp, waaye wax ko lu may téye ko bu baax de, téyel bu baax bala mu la rëcc, borom pexe la daal di jàll. Waa ji maanaam rakk ji ne ko yow de xam nga ne doo mbokk. Seydina Mus'ab ne ko yow moom doo sama mbokk, kii mooy sama mbokk, muy jullit. Ci loolu it xam nga ci la yéefar yi, kon xam ngeen ne jullit ñee leen gañe ci xeex boobu. Xam naa lépp du fi xaj wax dëgg Yàlla, waaye noonu daal mooy mujj gi, mooy yéefar yi dañ leen a gañe, jullit ñi ñoo leen gañe. Waaye bi loolu amee ci la yonente bi wax ñu dajale mbooleem yéefar yi yóbbu leen ci benn genn bënn gu nekk fa, maanaam benn teen bu yàgg, ñu boo sol leen ci ñoom yéefar yépp, mu nekk seen bàmmeel. Yonente bi desaat na fa 3 fan ci bërëb booba, doog a ñibbi nag Madina. Bi muy ñibbi dafa ñëw ba tolloog Fi ñu denc yéefar yi, maanaam fi ñu dugal yéefar yi muy teen boobu, mu leen jooru di wax: diw, yow Abu Jahlin, yow Utba, yow Sayba, yow nangam, yow nangam, waaw xanaa tey de bu ngeen ne woon siiw doon ay jullit, waaye loolu wees na. Tey jii de noonu li ñu Yàlla digoon moom gis nañ ko, yéen nag xanaa li ñu leen digoon mbaa gis ngeen ko. Seydina Omar wax ko ne ko waaw sëñ bi, ñi ngay waxal dañoo faatu, kenn nekku ci dund, loolu nu su ko defee, loolu kat nit ñi buñ ko gisee mën nañ jàpp ne mën nañ ko jàppe leneen. Waaye Seydina Muhammad ne ko kat walladi nafsu Muhammadin bi yadihi ma antum bi asmaa lima aqulu minhum. Li may wax nii ñoom ñoo ma leen gën dégg sax ci yéen, li may wax ñoom ñoo ko gën a dégg ci yéen, daal koy giñ ci Yàlla boole ci, waaye nag mënuñoo tontu. Ci loolu nag ci la waa Makka itam yëg maanaam xeex bi ne itam gañe nañ leen, waa Madina itam yëg ne jullit ñi gañe, yonente bi itam daal di ñibbi. Ba mu demee itam mbooloo mi di jóge fu ne di ko ndokkeel si. Ñiñ jàppoon it yonente bi diisoog saxaaba yi, Seydina Omar ak Seydina Abubakar, laaj leen luy seen xalaat. Seydina Abubakar joxe xalaatub daal ñoom daal nañ leen laaj kenn ku ne ku ci mën a jot sa bopp nga jot sa bopp. Loolu la Seydina Abubakar wax, maanaam ku ci mën a joxe xaalis daal ñu bàyyi la, nga joxe xaalis ñu bàyyi la. Te loolu Seydina Abubakar dafa wax ne gis loolu buñ ko defee dana yokk suñu kàttan, te ñi nga xam ne ñooy muhaajiroon yi jógoon Makka ñu dimbale leen ci ñu am luñ jàpp. Te it ba ñi nga xam ne ñoo rëcc muy yéefar yi ñu jàppoon ni buñ demee ëllëg mën nañoo dem ba tuub doon ay jullit. Moo tax loolu daal laa gis. Seydina Omar ibnul Xattaab moom ne ko daal man li ma gis mooy seetal kenn ku nekk kam bokkal nga jox ko ko mu faat. Man daal loolu laa gis, man daal seetal ki ma ci gën a bokkal, ñi ma ci bokkal ñëpp nga jox ma ko mu faat leen. Seydina Ali def noonu, keneen def noonu ba ñëpp jeex. Loolu daal laa gis, waaye laaj leen xaalis bàyyi leen ñu delluwaat, dañuy gën a indiwaat fitna rek. Ci loolu Seydina Muhammad gën a jeng jëm ci xalaatu Seydina Abubakar, daal di cay ànd. Waaye maanaam fa saase rek ne suut boo ginnaaw loolu ca suba sa Seydina Abubakar neen damaa ñëw, Seydina Omar neen damaa ñëw fekk yonente bi ak Seydina Abubakar fi ñu toog ñoom ñaar ñëpp ñuy jooy jooy yu metti. Ma laaj leen waaw, man dama bëgg ngeen wax ma li ngeen di jooy, su jaree jooy ma jooy ànd ak yéen, su mënta jooy sax jooy jooylu. Nee na yonente bi ne ko mbirum ñi jàppoon de moo nu tax di jooy, lañ ca àtte woon daal Yàlla yow la àndal, ndax aaya bi daa wàcc wax ne maa kaana li nabiyyin ay yakuna lahu asra xatta yusqina fil ardi, fekke ne ko turiduna arada dunya wallahu yuridu laaxira wallahu azizun hakim lawla kitaabu min Allahi sabaqa la massakum fima axadtum azabun azim. Masalan Yàlla da ko wax ne ko yéen mbaadu poñitum àdduna mi moo leen moom ngeen di dàkk, maanaam nañ leen jox xaalis ngeen bàyyi leen. Yàlla nee na bu du woon ak li ma waxoon ca azal de ne dinaa ànd ak yow, maanaam ne tànn gi ma la tànnoon bu du woon ak loolu tey jii dinaa la dog, dinaa leen mbugal yow ak Abubakar mbugal mu metti. Loolu la Yàlla xam nga Yàlla moom bu tëkkoo ab yonente ñoom dañoo xam Yàlla ci moom, moo tax yonente bi mbir ma tiital ko ba muy jooy moo ko Seydina Abubakar. Teewul nag Seydina Muhammad bul fàtte ne Yàlla ko digaloon ne ko boo jàppee, maanaam njëkk loolu Yàlla wàcce ne weneen aaya boo xam ne fa imma mannan ba'du wa imma fidaan xatta tadaa al xarbu awsaaraha. Masalan boo jàppee prisonnier Yàlla da ko wax ne ko bu la neexee nga bàyyi ko bañ ko laaj dara, bu la neexee nga laaj ko dara bàyyi ko. Xam nga Yàlla ko mayoon buntu boobu, loolu nag la jëfandikoo. Waaye ci gàttal rek Li Yàlla doon yare foofu jullit ñi mooy, xam ngeen ne ci biir xeex bi, bi mu jeexee, jullit ñi dañoo jàpp maanaam ak nongu ak jël alal ju bari jafa yéefar yi bàyyoon. Xam nga yéefar yi dañoo daw bàyyi fa alal ju bari, ñu jël ko nag. Bañ ko jëlee nag, coow da ca am. Ñi ne ñun ñi ko jël ñëpp, ñun dong ñoo koy moom, kenn ku ne la nga jël yaa ko moom. Ñenn ñi ne déet, noo koy bokk, ndax nun dañoo nekkoon fa yonente ba di ko garder ak di xeex ak yéefar di leen dàq, kon ñoo ko war a bokk. Coow li bi mu amee nag, Yàlla wàcce ay ne leen: yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Masalan lii ngeen nangu ni ci yéefar yi, Yàllaa ko moom, yéen yéefar yi moomu leen ci dara. Ci loolu yéefar yëpp daal di kenn ku ne la nga yoroon nga indi ko. Ginnaaw ñi nga xëccoo foofu, gis nga maanaam la fa yéefar yi bàyyi ñu di ko xëccoo, day mel ne loolu mbirum àdduna lañuy dàkk. Teewul nag ginnaaw ba Yàlla wàcc na beneen aaya ci aaya ci topp, wan leen ne leen nañ ko war a séddoo, ñëpp ko war a bokk. Ci misaal rek, fi saasa itam bu fekkee dañoo jàppaat sol ñi ñu jàppoon muy prisonniers yi, di leen laajaat alal ngir bàyyi leen, loolu day nuru ne àdduna la ñuy dàkk ci xeex bi. Loolu la Yàlla bañ, loolu rek la Yàlla bañ. Moo tax mu aaye, mu wax aay yonente bi ne ko li nga def nii teewul nag loolaa wëy la yonente bi defoon moo wëy, ndax suñu borom firiwu ko, waaye teewul da ko wax ne ko lee nga waroon def, Omar nga waroon alal ci misaal. Ci loolu kon loolu rek na mooy xeex bi. Maa ngi jéglu bu baax, mel na ne des na, waaye noo ngi ñaan Yàlla defal nu ci tawfeex. Bari na luñ ci mën a jànge daal. Xeex la boo xam ni suñu borom da ko tudde yow mul furqaan, maanaam bis bi nga xam ne ci la dëgg feeñe ak neen jëm suuf ba ilaa yawmi diin. Yàlla dimbale jullit ñi, waaye nag waxoon naa ne Yàlla bi mu leen dimbale daa fekk booba ñu toroxlu, wàcc seen bopp, gis ñu dara ci seen bopp, moo tax Yàlla dimbale leen. Wax na ko ci Alxuraan ne wala qad nasarakum bi badrin wa antumu adilla. Parce que la tax ba ma leen di dimbale ca Badar, booba da ngeen a néew doole, waaye xare ya ca topp ci mujjug yonente bi, maanaam Xunayn, wa yawma xunaynin id ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an. Masalan yawma Xunayn da ngeen a gis ne yéen am ngeen doole, moo tax ñu gañe leen. Maa Yàlla la lay bañ, day bañ nit ki gis dara ci boppam. Foo gisee sa bopp rek keroog néew nga doole, boo ñaan Yàlla du nongu, loo def Yàlla du la jàppale. Bis boo yégee ak torox nag ak néew doole ci sa bopp, fi ne loo def Yàlla ànd ca yow. Loolu mooy gàttal bi ci liñ ci mën a jàng. Bari na yeneen yuñ ci mën a jàng. Ñaan Yàlla, Yàlla defal nu tawfeex ci guddi gu am solo, ndax guddi gi bu leen fàtte ne guddi fukki fa, maanaam 17 fan, bis boobu ba tey ci la njëkk a, ci la Jibril alayhi salaam njëkk a fekk yonente bi ca xuntuma di ko wax iqra. Ci guddi googu la am. Fatxu Makka ba tey noonu, fatxu Makka ci Ramadan la am, am na ñu ne ci bis boobu la. Kon bari na yu bari yu ci tase. Yàlla na Yàlla defal tawfeex, rawatina nun tey dafa tombeek Laylatul Qadri ci natt bi nga xam ne moom lañ koy natt fii, te muy bis bu feeñee, maanaam bis ba ci la ñuy xamee Laylatul Qadri. Waxtu wu ne itam muy tombeek ajjuma. Waxoon naa itam ci njëlbeen gi, jataay bi njëkk mooy teewul fukki fan yépp ku ko mën a dàkk na nga ko def, ndax sëñ bi, Sëñ Tuubaa moo digaloon Sëñ Mbàkke Buso muy màggal 27 fan ci weeru maanaam koor ngir dàkk ci Laylatul Qadr. Laylatul Qadr lu ñuy dàkk la, teewul nag foo ko yaakaar rek da ngay màggal bis boobu. Kon nees màggal tey te bis yi ci topp yépp ku ko mën nga dundal ko. Dundal guddi nag waxoon naa ne yomb na. Yonte bi nee na boo jullee mbooloo fi ne ci julli mbooloo, boo ko jullee ci gee dundal nga guddi gi, taxaw nga ko. Boo jullee julli fajar ànd ko mbooloo itam taxaw nga guddi gi. Rawatina mujj guddi gi lañ jublu ci dundal guddi gi rek. Fi ne mujj guddi gi boo ko taxawee di ko julli wala nga jàng Alxuraan wala nga jàng xasida wala nga def lenn lu baax, yaa ngi dundal guddi gi. Yal na Yàlla def tawfeex daal ñu jot ko moom guddi gi, te lu ci Yàllay joxe Yàlla na ko am ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Wassalaamu aleykum.